Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa salla wa sallama wa baraka ala sayyidil mursalin Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi ajmain. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Leen balu àq, bëgg wax tuuti nag ci li ngeen déggoon guddi biig. Dama toog bay jóg, am ku mel ne taalibe bu amee xir akub jël ñëw daldi gaaw jàpp sama loxo, jàpp bu méttee métti. Ma jàpp ne xeruk taalibe rekk la. Bañ waxee ba mu bàyyi sama loxo itam, gis naa mbooloo mi topp ko di wax, ma defee ne bàyyi nañ ko mu dem, waaye ndeke mbooloo mi bàyyiwuñ ko, jot nañ ko fitnaal lu mu néew néew ba jot ko yóbbu gendarmerie. Waaye loolu lépp moom yëguma ci woon dara. Bi ma xëyee rek laa door a xam ne jot nañ ko doon jéem a fitnaal ba jot ko yóbbu gendarmerie. Bi ma xëyee rek ba julli fajar ba noppi laa door a xam dara ci loolu, dégg ñu koy nettali rek. Ma di leen xamal ne kooku li mu def xeruk taalibe rek la, te la ko lal mooy ñàkk wér, ndax ñu bokkal ci waa kër Sëñ Moodu Awa Balla ñu ko jege jege xam nañu ne nee nañu daa am wéru di xel goo xam ne bu ko diggalee da koy xiirtal ci dem ci waa kër Sëñ Tuubaa yi, rawante na ñi muy dégg ci ñoom ñu leen di tudde ak baax. Ma di leen xamal ne sama loxo bi mu jàppoon rek dara mettiwu ci, dara daluma. Mu bëgg na ñëpp maase ci xam ne namutoon ci man aw ay, aw ay itam daruma, aw ay itam daluma, dara daluma. Ma yelwaan nag képp ku ko gis nga jàppe ko mbokkum taalibe mu xër ci waa kër Sëñ Tuubaa, am wér di goo xam ne bu ko dikkalee dëgg-dëgg da koy xiirtal ci dem ci ñi muy dégg baax ci waa kër Sëñ Tuubaa yi. Loolu rek moo ko fi indi woon. Yàlla xam na ne gannaaw mu jullee soo noppi laa door dégg mboolem li ci xew ci guddi gi yépp, yëguma ci, maa ngi defoon rek lépp foofu la yemoon. May dellu di sant ñëpp, di ñaan Yàlla fay leen ci yéen rafet yi ñu am ci man, ba lu ñu dégg ci man rek mu metti leen lool, mel na ñoom la dal. Maa ngi ci sant ñëpp ci lool, te ñaan Yàlla mi nga xam ne moo am fay, mu fay leen ngën ji fay, te boole nu jéggal ak mujj gu rafet. Li tax sax ma dolli cee wax lii mooy ndegam moom dañoo génne photoom ñëpp di ko gis, damay ragal kenn gis ko daal di jàpp ne lam jàpp la mu déggan rek noonu la amee, bëgg a jëflanteeg moom lu weesu jàppe ko mbokkum taal bi moo xam ne dafa xir rek am lu koy feeñu loo xam ne su ko feeñoo da koy xiirtal ci ñi muy dégg ak baax ci waa kër sëriñ bi. Bu àggee itam na muy defee boo gaawut a xam rek jàppe ko ne ku namm ay te fekk na aw ay taxu koo jóg. Waaw, kon nag maa ngi yalwaan ci ñëpp ñëpp rek ñu jàppe ko mbokkum taalibe mu xër, yéene ko lu ñu yéene seen bopp, te lu ñu mën ci lu baax ñu di ko ko waxal, di ko ko defal, te ñaanal ko Yàlla may ko wér ak jàmm, boole nu taalibe gu ñu nangu, boole nu mujj rafet ci baaxu sëriñ bi. Waaw, ñu doole jéglu bu baax. Fa jasaakumullahu taala xayra. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.